Billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi ñuy déglu yépp, ñoo ngi leen di sant ci déglu gi, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi, rawatina fukk yu mujj yi nga xam ne ci lañ ne, te muy fukk yoo xam ni ak gore la ci sawara. Yonente bi waxoon na alayhi salaatu wasalaam ne fukk yu njëkk yi ci koor, yërmaande Yàlla moo ca ne fees ca del. Fukk yi ci dëgg bi moom, yi ci digg bi, njëggalug suñ borom la feese del. Fukk yu mujj yi nag ak gore la ci sawara. Kon ginnaaw noo ngi ci gore googu, noo ngi ñaan Yàlla goreel nun ñëpp ci sawara, ci mbaaxam ak ci yërmandeem, ci darajay Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Ñu fas yéene waxtaan ak yéen waxtaan woo xam ne ñu ngi ko jëmale ci doomu aadama rek, doomu aadama ak fu mën a ne. Nu fas yéene fàttali ko, fàttali suñu bopp xéewal yi nga xam ne moom la ko Yàlla defal, ak fonk gi nga xam ne moom la ko Yàlla fonk, ak bëgg gi nga xam ne moom la ko Yàlla bëgg. Di sàkku itam képp ku ko déglu, noo ko mën a jàllalee ci ñeneen nga def ko, lu anam gu mën a amee rek mu gën a tasaaroo. Ak donte nag wax ci moom xëy na dana ñàkk solo, ndax ki koy wax ay waxam amul solo, waaye maanaa mi ku ko dégg nga mën ko tasaare ci ñeneen. Mooy ne doomu aadama, xam ngeen ne Yàlla da ko fonk, fonkeel goo xam ni yemalewu ko dara, defal ko itam ay xeeti teraanga yoo xam ni defalu ko meneen mbindeef. Loolu nag doomu aadama ju ne war na ko xam, ndax mu jéem koo sant. Incha allahu xeeti teraanga yooyu nag lañuy jéem a waxtaane tey, luñ ci mën a wax rek ci waxtu wi. Xam ngeen ni Yàlla bi mu bindee mbindeef yépp, moom Yàlla moo bind mbindeef yépp, moo bind nit, bind jinne yi, bind malayka yi, bind jur gi, bind àdduna, bind asamaan yi, bind lépp. Ba muy door a bind doomu aadama nag, xam ngeen ne dafa wax malayka yépp na ngeen ñëw sujjóot fi kanamam, mooy màggal ko, jox ko cër. Malayka yépp la dajale ne leen kaay leen sujjóotal doomu aadama. Mooy wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblis aba wastakbara wa kaana min alkafirin. Wa qulna ya aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan xaytu shituma. Mooy Yàlla dafa bind doomu aadama, wax malaayika yépp ne leen ñëw leen sujjóot fi kanamam. Sujjóot bi sujjóotub teraanga la ak worma ak wane ne ñoom ñépp ñu ngi koy jox cër, ñu ngi koy màggal moom doomu aadama. Ka bañoon nag muy ki ñuy wax Iblis, bañ gim bañ, Yàlla da ko dàq ci yërmandeem. Yàlla nettali na la mu waxanteeg moom ci Alxuraan, wax na ne dane ko faxruj minha, génnal yow tey dàq naa la. Te Iblis kat wax nañ ni kaw suuf si mënoo fee teg sa baaraam lu toll nii, maanaam sa loxo mënu ko teg foo xam ni laaloo fu mu sujjóot. Wax na ne jaamu na Yàlla lu ëpp 70,000 at ak nangam. Bi ko Yàlla waxee kaay jox cër doomu aadama, màggal ko, mu lànk, ci la ko Yàlla génne faxruj minha fa innaka rajim wa inna alayka laanata ila yawmi ddin. Tegu yëmut ci dàq ko rek, waaye da caa boole rëbb ko, rëbb moo xam ni dog ila yawmi ddin, du dog. Mooy ila yawmi ddin mënatoo am sama yërmande yow Iblis, ndax li nga lànk sujjóotal doomu aadama. Iblis ñaan ko dara ne ko fa anzir ni ila yawmi yub'asuna, dama bëgg nga bàyyi ma fi nag ba keroog bis penc di taxaw, maanaam ba àdduna bi tukki. Bi mu ko ñaanee loolu moom Iblis, suñ borom may ko ko, qaala innaka min al mundarina ila yawmi al waqti al maalum. Da ngeen seetlu foofu yërmaande Yàlla ba tey. Iblis moom la Yàlla gën a mere ci jaam ñi, te teewul bi mu ko ñaanee fii gis nga mu may ko li mu ko ñaan. Iblis wax ko ne ko nag insha allahu mbindeef yi nga xam ne ñoom nga teral nii Muy doomu aadama yi, fonk leen ba nangoo ku juuyoo ak ñoom, duma leen bàyyi ci seen jàmm, dinaa leen dikke ci wet gu ne, di leen moyloo Yàlla ak di leen fàtteloo sa xéewal yooyu nga leen xéewale. Yàlla teewul Aadama, Sayyidina Aadama, xam ngeen ne da ko wax ne ko yow dëkkal àjjana, uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragadan xaytu shi'tuma. Maanaam biir àjjanaa ngi nii, xéewal yaa ngi nii, lu leen neex def leen ci biir àjjana. Ci loolu xam ngeen ne suñ borom yëmul ci jooju teraanga. Bi mu ko bindee ba noppi dafa wax ne ruuxam, ruux goo xam ne da ko askan ci boppam la def ci biir doomu aadama. Li wax ne fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuxi, masalan ruuxuk suñ borom du lu woyof. Loolu nag tekkiwut ne maanaam daray bokkaale nekku ci wala jëmmi Yàlla ja subhanahu wa taala taxul ñuy wax, waaye ruux goo xam ne Yàllaa ko sàkk def ko ci biir doomu aadama, mu wuuteeg ruux yi nekk ci yeneen mbindeef yi ci des yëpp. Ruux gi nekk ci doomu aadama dafa jege Yàlla te bàyyi ko ca pays yu kawe ya fa sunu borom tabaaraka wa taala, wuuteeg yeneen ruux yi nga xam ne moo nekk ci yeneen mbindeef yi, xar yeeg bëy yeeg yi ci des. Loolu it di teraanga ju rëy, mooy mu bind la jël ak ruuxam moom sunu borom goo xam ne da ko askan ci boppam. Xam nga ku toll ne sunu borom màggaayam bu ne sama ruux laa def ci yow, loolu lu rëy ngi noonu. Te loolu wax na ko lu bare bare ci Alxuraan. Yemut ci loolu, mbooleem lim bind lépp da ko tàggatal doomu aadama. Wax na ci Alxuraan ne allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda wa anzala min alsamaai maan fa axraja bihi min althamarati rizqan lakum. Maanaam Yàlla moo bind asamaan si, bind suuf si, ni ndox mi di tawe, tëralin woowu moom moo ko tëral. Système bi mu def ba ndox di taw waxtu wu ne, di wàcc ci suuf si, di rogalaat dem ca géej ga, jant bi tàppe ci, da nga am saxaar si dem ci asamaan si, mu doonaat ab taw wàcc ci kaw suuf si. Loolu Yàlla moo ko tërale noonu. Neen dama ko def nag rizqan lakum, mu nekk xéewal ak wërsëg ci yéen boo xam da ngeen ko xéewloo. Wa saxara lakumul fulka li tajriya fil baxri bi amrihi. Masalan xeeti gaal yi itam maa leen ko tàggatal. Gaal du dara lu may aw dénk. Yow doomu aadama ji boo taxawee ci kaw ndox mi da ngay dugg ci suuf ci ndox mi. Yàlla nag def dénk woowu mën a taxaw ci kaw ndox mi, may la yow doomu aadama nga mën a dugg ci dénk woowu muy gaal gi, dox ci biir ndox mi fu mu la neexee. Jën yi ci biir it lu la ci neex jàpp di xewloo. Danaa ci agsi léegi. Yemul ci loolu, wa saxara lakumu samsa wal qamara daa'ibayni. Yàlla tàggatal la jant bi itam. Jant bi Yàlla nu ko tàggatal muy loo xam ne mënta ñàkk ci kaw suuf. Fi ne jant bi bu amutoon rek, wala ceeñeer yi muy yónnee tey bu taxawoon ay fan, ñi nekk ci suuf si yëpp dañuy faatu. Ndax bu suuf si day way def glace, ndax ceeñeer yi moo tax nu man fe nekk. Jant bi bari na lum nuy jariñ nun doomu aadama yi, ndax xam ngeen ne itam xeeti meññet yi sax ngir mu meññi mel na mu war a mel, loolu jant bi da cee am lum ci def lu am solo. Kon Yàlla moo nu tàggatal jant bi. Yemul ci loolu, tàggatal nu itam weer wi. Wa saxara lakumul layla wan nahaara. Yemul ci loolu, guddeeg bëccëg it Yàlla tàggatal nu ko ñun doomu aadama. Mooy fi mu ne bu guddi amutoon bëccëg rek am, foo dalloo doo ko am. Loolu Yàlla wax ci Alxuraan. Su fekkoon itam bëccëg rek am, nga xam ne bu fekkoon guddi rek am, nga xam ne bëccëg amut it, boo noo loolu niitoo ak loo xam doo xam li ngay def lu mu doon, ndax lépp day lëndëm këriis. Yàlla tàggatal nu nag guddeeg bëccëg, muy am léeg-léeg mu am waxtu woo xam ne waxtu noppalu la muy guddi, am waxtu woo xam ne waxtu dox ay soxla la ak lijjanti loo xewloo ak loo yóbbu sa njaboot muy bëccëg. Wa aataakum min kulli ma saaltumuhu, mboolem lu ngeen bëgg rek, wala lu ngeen di sàkku, wala lu ngeen yittewoo, Yàlla jox na leen ko. Moo tax mu teg ci ne wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuxsuha. Masalan xéewal Yàlla yi bu ngeen ko doon jéem a wàññi ak a jéem a lim du ngeen ko man. Yëmul ci loolu, bërëb yu bare bare ci Alxuraan gis nga wala an'aama xalaqaha lakum, jur gii nii Yàlla la ko tàggatal, bind ko ngir yow, sàkk ko ngir yow, ngir nga di ci xewlu. Te xam nga ne jur gi am na ci yoo xam ne ñoo la ëpp doole fuuf. Masalan nag moo la ëpp doole yow doomu aadama fuuf, waaye Yàlla tàggatal na la ko nga mën koo jàpp Di ko jëfandikoo, di ci bay, di ci def say soxla, di ci rat soow ak meew, di ko naan. Doo yem ci loolu, bu la neexee nga rendi ko lekk ko. Te yéen a bokk borom, même borom yéen a ko bokk, yéen a bokk benn daraja, ndax Yàlla la sàkk sàkk ko, Yàlla tàggatal la ko moom jur gépp nag. Fiha dif'un, lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha taakuluna wa lakum fiha jamalun xiina turixuuna wa xiina tasraxuuna wa taxmilu athqaalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Yàlla tàggatal la jur gi ñu mën nga mën di ci war, di ci sëf say bagage fu la neex nga dem ci àdduna. Inna rabbakum la raufur rahim. Wal xayla wal bigaala wal xamira li tarkabuha. Yàlla defal la fas yeeg mbaam yeeg lu la ci neex war, bu la neex takk ko saret. Gis nga li xew léegi, nga xam ne gaa ñi saret lañ koy takk, yor seenu xiir di dóor dóor yu metti. Yàlla la ko tàggatal, yéen bokk benn borom, gënewoo ko dara. Yow da ngay doomu aadama muy aw fas rek nga war ko. Yàlla yemul ci loolu. Huwa alladi anzala min as-samaa'i maa'an lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimuna. Masalan, Yàlla defal leen ndox mi moo xam ni dafa yem ci seenu bëgg ak seenu naan. Fi mu ne ndox ni nga koy gisee nii muy woyof ci sa kanam ak yomb ci sa kanam, boo ko amutoon 3 fan moom ndox kenn du xam looy nuru, te sa yitte jëpp ci wut ku ngay lay ne. Yàlla jàppandal la ko nag mu yomb la, te it diisut bopp. Fi ne bu gënoon a diis moom qualité ndox mi comme diw doo ko mën a naan, bu gënoon a woyof bu ëppit loo ci naan du la doy. Yàlla def ko ba mu tolloog sa bëgg ak li baax ci yow moom ndox nga di ci naan weesu, maanaam ñu di ci suuxat garab yi itam. Garab yi itam jur gi nga yor di leen sàmm, bëgg buñ màggee nga xewloo leen, jur googu ci ñoom ci garab gi nga xam ne moom nga suuxati ndox mi ci lañuy xewlu. Mooy minhu sajarun fihi tusimuna yumbitu lakum bihi zar'a wa zaytuna wa naxiila wal a'naaba wa min kulli thamaraat. Masalan Yàlla defal la lépp di ñor, mbay mi lépp mu di ko ñoral ngir yow doomu aadama, di la ñoral xeeti raisin yi ak xeeti tàndarma yeeg xeeti fruits yi, xeeti légumes yi yépp, meññet yépp Yàlla defal la ko yow doomu aadama nga mën koo jëfandikoo nu mu la neexee. Loolu wax na ko ba tey ci alxuraan yi mu leen tàggatal mboolem mbindeef yépp. Xam ngeen ne Yàlla da koo tàggatal doomu aadama. Am na ci yoo xam ni dañ lay liggéeyal te doo ko yëg, am yoo xam ne yaay dem jëfandikoo ñu doog laa mën a liggéeyal. Géej gi gis nga, wa saxara, huwa alladi saxara al baxra li taakulu minhu laxman tariyan wa tastaxriju minhu xilyatan talbasuunaha. Masalan géej gi tey jën yi ñuy jëfandikoo ak xéewal yu bare bare ci li ñuy lekk ci géej gi lañ ko jële. Yàlla tàggatal la ko ba nga mën a dugg ci biir géej jël ca xéewal ya ca ne yépp di ko jëfandikoo nu mu la neexee. Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Maanaam suuf si nga toog fi ne mi ngi ci daw bu xiir, waaye yow yëgoo ko. Li ko tax mooy ay montagne la ko téye, comme pont ni muy téye aw dénk ba nga xam ne du ratax, noonu la montagne yi téye suuf si ba suuf si yow boo ci nekkee doo yëg ne mi ngi daw, fekk daw bu xiir ci la ne. Loolu lépp Yàlla defal la ko yow doomu aadama, defal la ak njaboot, defal la ay doom, defal la kër ngay solu. Ni mu ko waxee ci alxuraan, jaala lakum mimma xalaqa zilalan wa jaala lakum min aljibaali aknaanan wa jaala lakum sarabila taqikum alxar wa sarabila taqikum basakum. Yàlla defal la nga mën a ay ker yoo xam ne danga ci mën a noppalu ci kaw suuf, defal la fooy mën a dugg di fa noppalu, ay néeg wala ci biir montagne yi ñu di ko gas, am na ñoo xam ne dañu ko gas di ko def ay kër. Wutal la mbubb mooy sol yow doomu aadama, jur gi ci des xam nga amuñu ko, ak mbubb moo xam ne day tax dara du la dugg, masalan yi lore lu mel ne paaka wala xeet yooyu. Mu mujj sax loolu wax na ko, wax na ci lu bari bari ci alxuraan, waaye dafa mujj wax ne wa saxara lakum maa fi samaawaati wa maa fi lardi jamian minhu. Lépp li nekk fi kaw suuf ak lépp li nekk ci asamaan yi Yàlla tàggatal na la ko yow doomu aadama, nga di ko jëfandikoo nu mu la neexe. Wa asbaxa alaykum niamahu zahiratan wa batinatan, muy ay xéewal yoo xam ni dala ko sotti, yenn yi fës na ba nga gis ko, yenn yi gisoo ko. Yemul ci loolu, moom suñu borom dafa wax ci alxuraan ne da la teral, teraanga jim la teral ni da ko wax ci alxuraan. Te lii may wax ni yéefar yeeg jullit ñi ñëpp ci dugg, maanaam ñëpp a dugg ci lii may wax ni teraanga ji ni yéefar ak jullit ñëpp ci dugg.
Maanaam teraanga jim teraangal doomu aadama, jëmmi doomu aadama rek en tant que doomu aadama la ko defal. Mu wax ci Alxuraan ne: "Wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahr wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdilan." Masalan, Yàlla dafa teral doomu aadama, jox leen suuf si ñu dëkke ko, di leen wërsëgal xeeti xéewal yoo xam ni kenn mënta xam tolluwaay ba ci bariwaay, def leen ñu gën ñu bare bari ci mbindeef yi ci des. Yemut ci gën leen, waaye dañ leen a jox seenub nos ñoom yeneen mbindeef yi, doomu aadama di leen giidee, di leen wëlbati fu mu leen neex, fu ko neex jëme leen. Yemut ci loolu, moom sunu borom dalaa jox li gën a kawe ci àdduna, muy am xel. Yow doomu aadama, boo seetloo di nga gis ni li ma waxoon léegi, maanaam aw yëkk muy nag moo la ëpp doole fuuf, ndax béjjënam yooyu bu mu la ci jam nga faatu. Yàlla jox la xelum nag, xel moo xam ne ci ngay mën a tàggate nag wi ba mën koo jëfandikoo, di ci bay, di ci naan am soow, di ci dox say soxla, di ci sëf say bagage, di dem ak a dikk, te bu la neexee nga rendi ko lekk. Mënoo daw fi ne ni fas mën a dawe, fas la gën a gaaw fuuf, waaye Yàlla jox na la xelum tàggat fas woowu ba di ko mën di jëfandikoo, di ko war, di dox say soxla, dem ak a dikk. Fi ne lu mel ne gileem moo la gën a mën a muñ ab xiif, ab coona. Gileem dafay ku mën a muñ ab coona. Xam ngeen ni gileem wax nañ ne mën naa toog ay semaine te du lekk, ndax biir bi da ci denc fi ne lekk gu bari, lu mat 40 kilos yi lekk ak 120 litres ndox. Muñaayam boobu nag Yàlla tàggatal ko doomu aadama ba mu jëfandikoo am xelam, xel mi mu ko jox ci lay jëfandikoo moom doomu aadama ba di jël gileem di dukkeek moom ci àll yi nga xam ne ndox amu fa, àll yu sori sori, coono boobu bépp gileem gi di ko yëg, te yow doomu aadama yi doo yëg coono yooyu. Yemul ci loolu, doomu aadama xam ngeen ne mënta naaw ni ke picc yi ni ñuy naawee dem fu leen neex, waaye Yàlla defal na ko xel moo xam ni sukkandiku na ci ba liggéey loo xam ne day naaw ni picc yi, di ci dox ay soxlaam fu ko neex dem. Doomu aadama xam ngeen ne yorut ay seel wala gaynde ni mu amee doole mën a jàpp lu ne, bu la nee nikk doo rëcc. Loolu doomu aadama amul jooju doole, waaye Yàlla defal na ko xelum mën a liggéey ay ngànnaay yoo xam ni kum ko dóor doo jóg. Gaynde moomu nga xam ne moo ëpp ñëpp doole fi ne, fu ko doomu aadama ne tell fital fi ne du jóg fa mu ne. Yàlla defal la yow sa bët yi dafa li muy gis dafa day tuuti, mooy dafa am yu sew yoo xam ne yu sore sore la yoo xam ne doo ko gis, biddiw ya gën a sori fi ne mënoo ko gis. Am na picc yoo xam ne nag lu mbir sori sori dañ koy séen, dañ koy réyal ci seen kanam, picc ya, xeeti picc yi. Yow doomu aadama nag Yàlla defal na la xelum nga mën a liggéey jumtukaay bi ñuy wax microscope, di ci xool lu sore sore sori loo xam ni sa bët yi mënu fa àgg. Maanaam mënoo jegeñal lu sori ci sa bët, waaye Yàlla defal na la xelum liggéey yow doomu aadama loo xam ni day jegeñal lu sori. Nekk noonu ni suñ borom yemul ci loolu, dafa sa yaram wi ni mu ko bindee da ko mooñaale ak kaaraange goo xam ne moom la ñuy wax almanaa ci arab, ci arabiya. Manaa boobu moo lay aar ci mboolem virus yi nekk ci jaww ji. Xam ngeen ne jaww ji ay doomi jàngoro da cee bari ak ay virus ak yoo xam ni mën naa rey nit, waaye Yàlla dafa bind ci doomu aadama li ñuy wax manaa, loo xam ni mooy tax xeeti wéradi yi nekk ci jaww ji du agsi ci yaramam. Loolu fi ne ñi amee sida, xam ngeen ne manaa boobu lañuy ñàkk. Suñ ko ñàkkee, feebar bu ñëw dee dugg ci seen yaram, nes tuut ñu bari ay feebar faatu. Yàlla nag moo ñaale doomu aadama yépp ak kaaraange googu. Yemul ci loolu, Yàlla def la yow bi nga booy doog a juddu doo mën dara. Doomu aadama buy doog a juddu du mën dara, dañ koy defal léppam, ndax liir lay doon, liir xam nga mënul dara. Waaye Yàlla def ci xolub ndeyam yërmande joo xam ni day jéggi dayoo, nga xam ne yaayam yitteem jëpp mooy liir bi nekk ci jàmm, di ko toppatoo guddi, léeg-léeg du nelaw ngir toppatoo ko, muy yuuxu di ko sonal coono boo xam ne bu fekkoon yaayam amul jooju yërmande ci moom day faatu. Maanaam nit ci moom bu fekkoon judd na te yaayam amul ci moom yërmande ji nga xam ne moom la yaayam am, day faatu. Xeeti xéwal yi ma waxoon léegi yépp nga mën koo dajale, xeeti togg bu ne am na léegi, yooyu yëpp di ay xéwal yoo xam ne Yàllaa ko jàngal doomu aadama.
Moo ko toqal ci xelam. Xam nga doomu aadama li muy jëf lépp mi ngi bàyyi ko ci li toq ci sa xel. Nekk noonu it xeeti gàncax yi nga xam ne dafa rafet ak yi nga xam ne dafa am ay meññet, yooyu yëpp Yàlla tàggatal la ko mu nekk ci sa service. Suuf si itam mu def ko ba mu dëppoog sag noyu. Xam ngeen ne nun doomu aadama, yeneen biddiw yi nu gën a jege mooy yeneen planètes yi, benn bu mu ci mën a dëkk amut. Ndax moom lim soxla fi mu ne moom la garab yi di sànni, moom it li muy sànni moom la garab yi soxla. Fi ne garab yi bu ñu fi jóge woon ci suba sa doomu aadama yi faatu, ndax oxygène lañ soxla ñun doomu aadama, moom la ñuy noyu. Garab yi ñoom li ñuy wax gaz carbonique yi ñoom lañ soxla. Buñ génnee oxygène bi ñun doomu aadama ñu noyu ko, ñun buñ génnee li ñuy génne nga xam ne baaxut ñoom ñu noyu ko. Yooyu yëpp Yàlla tàggatal la ko ba mu yem ci yow. Yàlla defal la itam nga mën a denc xam-xam yu bari ci sa xel. Te loolu boo seetloo da nga yëg ne denc ko fa, Yàlla la ko fa bàyyil. Fi mu ne li nga mokkal ni, même alxuraan ji nga mokkal ni, da nga yëg ne denc nga ko, boo ko bëggee fàttaliku yëg ne yaa ngi koy fàttaliku, waaye amoo garantie ci ne maanaam mënta dem. Mën nga xëy suba tari fii rek dootoo xamante dara ci li nga wax, di gag ñu lay gàggante. Maanaam xam-xam yépp noonu la demee itam, Yàlla ci moom moo la ko fa téyel, saa yoo ko bëgg a fàttaliku mu indi la ko. Nga gis ñoo xam dañuy ndamu jaay man sëñ bi xam-xam moom li ma ci am wane, fekk yow amoo xam-xam, Yàlla la téyel mbir mi te waxtu wu ne moo la koy génne laat ba nga gis ko ci sa xel di ko ñëwaat. Benn bis mën nga xëy suba dootoo xamati dara. Kattan gi nga am noonu la, kattan gi nga am it fa mayoo ko sa bopp. Fi ne da ngaa nekk xale léegi, bi nga nekkee xale amoo benn kattan, lépp dañ la koy defal. Nga yëg ne yaa ngi am kàttan ndànk-ndànk, di nekk xale ni, di nekk xaw a mag ba nekk li ñuy wax waxambaane, ba jóge fa nekk mag, ba sa kàttan dem ba ca njobaxtan la, nga gis ne kàttan ngaa ngi wàññikuwaat di wàññiku di seey ndànk-ndànk di dem ba nga dellusiwaat mel ne xale nga xam ne lépp lañ la koy defal. Nga mujj ay ab dokk ngay yor di ko sukkandikoo ngir mën a dem fa la neex, foo bëgg. Maanaam mujj nga tëdd ci lal bi doo mën dara ba keroog ngay faatu. Nga gis ne kàttan gi kon dem na ba ci ñobaxtan la jeexaat, te yow bi muy ñëw yëgoo ko, te bi muy demit mënoo ko fee téye. Kon yow Yàlla moo la defal kàttan googu, waxtu ne moo la yónnee kàttan. Li may misaal lu bare bari muy masan wax ji ñuy wax nii noonu la demee. Yow ni li ngay def ba wax xamoo ko, da nga yëg ne rek bëgg ngaa wax, yaa ngi wax. Li nga bëgg a wax it gaañ a ngi koy dégg, ñoom it ñi ngi wax ngay dégg, waaye xamoo nu nooy def ba wax. Waaw, loolu nag xéewal la goo xam ne waxtu ne Yàlla la ko yónni. Maanaam mi ngi gën a leera ci nelaw. Nelaw doo ci def lu may dem ba nelaw yi jot nga tëdd gëmm say bët ne sut nga yëg ne nekkoo fi. Boo demee ba noppalu ba noppalu jekk yëg ne ñëwaat nga. Maanaam yow yóbbuwoo nelaw yi, indiwoo ko, Yàlla moo la ko yónnee. Waxtu wu ne itam boo demee ba sonn mu yónnee lay nelaw, am waaye la ay nelaw. Boo demee ba noppalu ba noppalu mu jëlaat nelaw yi. Maanaam loolu xéewal la goo xam ni tey boo amoon ñetti fan yoo xam ne nelawoo rek kenn du xam looy wax, maanaam wala looy nuru. Ni nga noonu li ngay lekk fi ne noonu la demee. Maanaam xéewal yi ngay lekk nii da ngay dugal sa gémmiñ rek gis ne sa bëñ yi yaa ngi yëg ne ñu ngi koy dëbb ba mu mokk ñu doog ko jàllale. Loolu mënoo koo expliquer nan nga koy defee fi ne, xamoo noo koy defee fi ne. Da ngay boole maanaam yàpp ngay dugal sa gémmiñ, bëñ yi di dëbb yàpp wooyu bàyyi fi làmmiñ wi, te làmmiñ wi ak yàpp yi ñooy jaxasoo ci biir. Maanaam loolu xéewal gënu ko rëy. Yooyu ci xéewal yu mag yee mag ci la bokk. Muy dem sunu borom yemul ci loolu. Ci alxuraan wax nanu wax yi ni yërmaane yoo xam ne day wax ne man in allahu latifun bi ibadihi, maanaam Yàlla dama yërëm, dafa yërëm jaam ñi, yitteem du dugal leen sawara. Inna allaha binnaasi la raufun rahim, Yàlla dafa yërëm nit ñi yërmaane ju kenn xamu nu mu toll. Kataba ala nafsihi rahma, yërmaane la bind waral ko ci moom. Yàlla dara waru ko, waaye moom moo bind waral ci boppam ne yërmaane lay doxe. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla lim leen bëggal yéen jaam ñi, doomu aadama, Yàlla lim bëgg ci yéen mooy lu jàppandi rek la leen di teg, dara lu jafe Tegu leen ko te bëggalu leen ko itam. Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Dara lu jafe lu mu leen bëggal amut. Mboolem lu mu leen digal day loo xam ni dafa baax ci yéen, lu mu leen aay itam dafa bon ci yéen. Waaye dara loo xam ne lu metti la wala loo xam ne da ko teg ngir mettital leen amut. Yemul ci loolu, day wax lu bare bare ne wallahu yuridu ay yatuuba alaykum, Yàlla da leen a bëgg a jégal, waaye bëggut ngeen am ay bàkkaar di loru. Yemul ci loolu, yuridullahu ay yuxaffifa ankum, yuridullahu ay yuxaffifa ankum, Yàlla da leen a bëgg a woyofalal ba li ngeen def lépp woyof ci yéen. Mboolem lu leen Yàlla sant day lu loo xam ni lim lay jural ci xéwal yow doo ko xam, waaye dara gënu ko di ëpp ko ci yow solo ci li la Yàlla sant yëpp. Mën naa ci joxe misaal, masalan li Yàlla aaye, mën na jël leen rek lu mel ne tey njaalo. Xam nga doomu aadama bànnee xam da koy jañse ci fu mu gisee soxna soo xam ni maanaam xemmeem na ko, day bëgg a am ak moom ay relation. Yàlla aaye la nag koo gis nga am ak moom, nga seq ak moom dara, ne la léegi boo bëggee dem, boo demee ba bëgg soxna da ngay takk. Am na ñoo xam ne loolu mënuñu ko dégg. Dafa am benn ay bu mas a ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ne ko man kat dama bëgg nga may ma may njaaloo, ndax kat yem ci benn soxna ak ñaar yooyu mënuma ko. Xam nga ni yonente bi loolu dara am, daa am ñoo xam ne dañ daa jébbalu ci yonente bi di ko sarta. Am na koo xam ne dañoo ne ko man damaa jébbalu, waaye lenn laa ci mënta boole, muy joxe asaka. Asaka daal mënuma ko, joxe dara sama alal mënuma ko. Yonente bi ne ko baax na. Am na koo xam ne sax dana ko man woor gi laa mënul woor, man damay jébbalu waaye bu weer wi ñëwee may woor, loolu laa ci mënta boole. Yonente bi ne ko baax na, jébbalu rek. Man yonente bi ba ma saa ñëw da laa ne tuubal rek yow. Kii nag loolu la ko wax, dana ko dama bëgg nga may ma may njaalo. Bi mu ko waxee saxaaba yëpp nar a ub gémmiñam ne xaaral, kenn ku ne bëgg a roppi sa jeesi bëgg koo duma. Yonente bi ne bàyyi leen ko, ne ko jege si. Mu jege si, yonente bi ne ko waaw, bëgg nga ku njaalo ak sa yaay? Mu ne ko déedéet, loolu kay sëñ bëgguma ko. Mu ne ko yow fi ne koo dem di njaalo ak moom, kooku yaay lay doon ci kenn, yow li nga bañal sa bopp danga ko war a bañal ñi ci des. Ne ko bëgg nga ku njaalo ak sa rakk ju jigéen? Mu ne ko déedéet, loolu kay bëgguma ko. Mu ne ko koo dem di njaalo itam rakk lay doon ci kenn, ci benn nit. Ne ko ndax bëgg nga ku njaalo ak sa mag ju jigéen? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko koo dem di njaalo itam, jigéen joo dem di seq ak moom dara, mag lay doon ci genn góor, te ni nga ko bañale sa bopp nga ko war a bañale ñi ci des. Ne ko ndax bëgg nga ku njaalo ak sa bàjjen? Mu ne ko déedéet. Ndax bëgg nga ko njaalo ak sa yaay ju ndaw? Mu ne ko déedéet. Noonu la ko yonte bi topp, lu mu wax mu ne ko déedéet. Yonte bi ne ko ni nga ko bañale sa bopp noonu nga ko war a bañale ñi ci des, te keneen koo dem di njaalo itam lenn lay doon ci ñooñu, ci ñeneen, ci keneen. Ci misaal loolu li Yàlla lim la aaye lépp noonu la demee. Day loo xam ni baaxut ci yow wala mu nar a lor keneen, Yàlla aaye la ko. Yàlla da bëgg nga wut soxna, boo ci amee doom di leen dundal, di leen faj bu ñu wéradee. Boo njaaloo nag moom la ngay def, boo ca noppee dem, kooku boo amee doom, doom ji tumuranke kenn du ko yor, bu feebaree kenn du ko faj, loolu la Yàlla bañ. Parce que yow da ngay faj sa soxla waaye yaa ngi lor ay mbindeef, loolu la Yàlla bañ. Moo tax Yàlla wax ne yuridullahu ay yuxaffifa ankum. Am na feneen foo xam ne dafa wax ne maa yuridullahu li yaj'ala alaykum min xaraj. Yàlla dara lu leen di xatal maa mu leen di mettital bëgg ko ci yéen. Walakin yuridu li yutahhirakum, Yàlla da leen a bëgg a laabal, setal leen, sellal leen. Wala yutimma ni'matahu alaykum, xéewalam la bëgg a sotti ci yéen. Wala la'allakum tashkurun, ndax ngeen sant ko. Sant rek la bëgg ngeen sant, yëg ne moo leen defal xéewal yi, loolu rek la Yàlla soxla ci yéen. Waaye doomu aadama moom xam ngeen dafa dëgër bopp. Ci alxuraan léeg-léeg suñu borom yedd ko yedd yoo xam ne képp ku koy jàng te bàyyi ko xel, seetantal maanaam yi, da ngay am kersa fi nga toog. Suñu borom léeg-léeg ci alxuraan day wax ne afatattaxiduunahu, ba waxee ne Iblis yéen maa ko dàq ngir yéen, Iblis dama ko sant mu ñëw jox leen cër, sujootal leen, warmaa leen, mu lànk, ma dàq ko ngir bañ gi mu leen bañ a warmaal yéen doomu aadama. Yéen na ngeen xëy suba bàyyi ma fi man Yàlla dem fekk Iblis di ànd ak moom. Afatattaxiduunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu, maanaam Iblis seenub noona boole ci biisa li zaalimiina badala, li ngeen def xamu leen ko. Maanaam yéen Iblis maa ngi ko dàq ngir yéen, da leen a bañ a jox cër, bañ leen a warmaal, su jotal doomu aadama mu lànk, ma dàq ko. Yéen doomu aadama nag ngeen wëlbati ko topp Iblis moom ma dàqoon ngir yéen, bàyyi ma fi man Yàlla.
Alxuraan wax nañu ba tey ne Iblis moom ngeen topp de moom, yaidukum as-seytaanu yaidukumul faqra wa yaamurukum bil fahshaay. Iblis boo ko toppee ak ñàkk rek la la jëmee, maanaam ak ñàkk rek ci la la jëmee, ak it aw ñaawteef rek lay digle itam, lu bon rek. Wallahu yaidukum magfiratan wa fadlan wallahu waasiun alim. Yàlla mii ngeen fi bàyyi nag moom lu baax rek ak jéggal leen rek la leen yéene. Yëmul ci loolu moom suñu borom fi ne jaam bi lu ay bàkkaaram bari bari, bu ñëwee toog ne ko jéggal ma, waxuma la mu jéggal ko, waaye da ciy bëgg moom Yàlla ci ñëw gi nga ñëw. Yonente bi da ko misaal ci waajoo xam ni dafay nekk ci àll bi, yor ay bagaasam yépp def ko ci gileem. Nee na dem ba ci ba yàgg, fekk mi ngi dem ba ci digg àll bi, digg manding mi nga xam ne ay garab yu fatt yi nga xam ne fenn jegewu ko, benn dëkk jegewu ko. Mu wàcc di faj soxlaam rek, gileem gi dem ak bagaas ya ak lekk ga ak naan nga yépp. Nee na waa ji jaaxle lool, wër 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 wër, mënta fexe ba gis gileem gi. Ba mu sonnee ba sonn nag, mu ne daal naa tëdd ci garab gii faatu fi, mu nekk sama bàmmeel, ndax daal fi ne mënatumaa dem, àll bi fatt na fi, xaw ma fu ma jëm, te gileem gi ma waroon mi ngoog dem na. Nee na fi mu tëdd nii di xaar dee, ne suut mu ne xenet yem ci gileem gi, mu bagaas yaag lekk gaag naan nga yépp nekk ca. Mu bégg a bégg a bégg ba ne Yàlla, yow sama jaam, man sa borom, maa ngi lay sant. Yonente bi alayhi salaatu salaam nee na waa ji noonu mu béggee noonu, Yàllaa koy raw bis boo ñëwee ne ko jéggal ma. Mi ngoog boobu mbégte mu ëpp moomu la afraxu la yonente bi wax, lallahu afraxu, maanaam Yàllay gën a bég waa jooju. Mbég moom am Yàlla koy gën a bég ci saa yoo ñëwee ne ko jéggal ma. Yemul ci loolu, dafa wax ci xadisu xudsi bu wér bu kenn nattablewut. Yonente bi wax ne Yàlla dafa wax ne ana inda zanni abdi bii, mooy sama jaam bi lum jort ci man rek loolu lay gis ci man. Booy dem yowmal xiyaam, dem bay faatu, jàpp ne Yàlla ku baax la te ku baax nga fay fekk, boo demee du la rusloo mukk, ak mbaax rek lay jëflante yow. Wa ana maahu ida dakarani, Yàlla nee na itam foo koy tuddee bul sikk ne maa ngi ànd ak yow. Daa wax sax ne ana jaliisu man dakarani, masal man képp koo xam ni yaa ngi may tudd man Yàlla, maa ngi jataayoog yow, maa ngi toog jataayoog yow. Te moom subhanahu wa taala la laysa kamithlihi shay'un. Fa in dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsihi, maanaam boo toogee tudd Yàlla ni fàttaliku ko, Yàlla nee na man fàttaliku naa la sama jëmm man it. Wa in dakarani fi mala'in dakartuhu fi mala'in xayrin minhum. Soo ma fàttalikoo ci biir mbooloo, maanaam nii ñu toog nii di jàng xasida nii, ndax ba jàng xasida yaa ngi fàttaliku Yàlla di ko tudd. Boo toogee ci biir mbooloo di fàttaliku Yàlla, ne Yàlla neen danaa ànd ak mbooloo mu gën mi nga àndal yow di la fàttaliku man it. Yàlla fàttaliku la, loolu sëñ bi dara gënu ko rek. Fi mu ne dama koy misaal lu bare bare ci masalan noonu ñi nga xam ne ay murit lañ. Fi mu ne yow mi dëkk Daarul Muxti masalan di jàng fi kër Sëñ Abdourahman, bu ñu nee Sëñ Abdourahman kat day bëgg ci yow ba di lay fàttaliku, sa xol day sedd guy. Bu ñu nee Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam nag moo jiite murit yëpp, moom dala bëgg ba da lay fàttaliku, da ngay gën a bëgg. Bu ñu nee nag sëñ borom Daarul Muxti moom ba lay fàttaliku moom bis set, sa xol day gën a sedd. Ñu ne la Sëñ Tuubaa bu mag ba ci moom, dégg nga, moo lay fàttaliku ko tudd, yow doo mën a toog ngir mbégte moom. Bu ñu leen alayhi salaatu wasalaam yonente ba, ñu ne la nag Yàlla mu mag ma ci moom nee na yow boo toogee fii di ko fàttaliku, maa ngi lay tudd, mën naa ko fàttaliku yow. Dara gënta rëy lool. Yemut ci loolu, moom sunu borom dafa wax ne man taqarraba wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi diraan. Soo ma jéemee jagañ-jagañ lu toll ne 10 centimètres, 10 centimètres, dinaa la wut si. Maanaam boo doxee jëm si man, jëm ci man sunu borom tabaaraka wa taala lu toll ne 10 centimètres rek, 10 centimètres, lu toll ne lii, nee na man dinaa dox mètre wut si la. Wa in taqarraba ilayya diraan taqarrabtu ilayhi baaxan, wala taqarrabtu minhu baaxan, wa kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Boo doxee wut si ma ab mètre, Ma dox kilomètre wut si la moom Yàlla. Wa in ataani yamshi ataytuhu harwala, booy dox wut si ma, man damay daw gàttandu la. Yàllaay wax de sëñ bi. Yàlla moo fonke noonu jaam ñi ba dégg nga maam, yow loo def lu néew néew mu def effort bu ëpp booba wut si la. Teew masal li ngay def ni jëriñu ko dara. Yàlla julli yi ñuy julli, sëgg ka siggi ni, wax yi ñuy wax jëriñu ko dara, yokku ko dara, wàññiwu ko dara itam. Wax na ci xadis xudsi boo xam ne Sayyidina Muhammad moo ko nettali, mooy: yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum ala qalbi atqa rajulin minkum ma zaada fi mulki shay'an. Masalan yéen nit ñi, sama jaam ñi, ña jiitoon mooy ca aadama ba ki mujj a judd, ak nit yeeg jinne yi yëpp it, buñ maase woon mel ci mbaax, ki gën a baax ci jaam ñi ñu mel ni moom ci mbaax, du yokk ci sama nguur gi dara. Ñoom ñëpp buñ gënoon a bon it, ki gën a bon ci jaam ñi mel ni moom ci mbon, du wàññi ci sama nguur gi dara. Kooku nag Yàlla nga xam ne moom, yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraau ilallahi wallahu huwal ganiyu alhamid. Yàlla moom soxlawul dara, waaye nag dafa am, dafa la bëgg yow doomu aadama, moo tax mu defal la xéewal yi yépp, di yàkkamti itam nga wutsi ko. Yemut ci loolu, bu say bakkaar bare ba bare, am ñoo xam ne dañuy bari bakkaar ba jàpp ne ñoom maanaam Yàlla dootu leen jégal. Waaye ñoo ñépp Yàlla day wax ak ñoom li yonent bi wax ne Yàlla wax na ci xadis qudsi bu wér ne: yabna aadam innaka ma daawtani wa rajawtani gafartu lak wala ubali. Yow doomu aadama, saa yoo ma woowee ne ma jéggal ma, yaakaar ma, ma jéggal la sa bakkar yépp, ala ma kaana minka wala ubali. Masal li nga mas a def lépp, te duma faale ci loolu li may def lenn. Yabna aadam law balagat dunubuka anaana sama summa staghfarta li gafartu lak. Doomu aadama, sa bakkaar yi bu toloon ni feppi suuf si ni mu baree baree, fepp suuf yépp di bàkkaar ci yow, nga dajale ko itam lu tol noonu ba ca asamaan sa di say bàkkaar, boo nee na loolu lu mu bari barit, teewul bis boo ñëwee ne ma jéggal ma, ma jéggal la, ma baal la. Yabna aadam innaka law ataytani bi quraabil ardi xataaya thumma laqitani laa tusriku bi shay'an la ataytuka bi quraabiha magfira. Li ma waxoon léegi, feppi suuf si yëpp lu ni toll ci ñaawteef boo ko defoon, nee na te nga jàpp ne maay Yàlla rek, bañ maa booleeg, bañ jàpp ne beneen Yàlla am na, loolu soo ko defee, nee na lu toll noonu ci njëggal laay ñëw sotti ci rek mu far ko lépp. Buñ seetloo itam, nit daana def jamono yonente bi alayhi salaatu wasalaam, gis ngeen nit daana def aw ñaawteef ba jàpp ne deesu ko jéggalati, waaye Yàlla dina ko ubbil bunti yërmandeem. Mën naa ci misaal loo xam ne sax moo jiitu yonente bi, ñuy wax asxaabul uxduud. Asxaabul uxduud nga xam ne ñoom ay nit lañ yoo xam ni dafa am ci dëkk bi ñoo xam ne dañoo gëmoon Yàlla, nekkoon ci diine Seydina Isa. Bi ñu gëmee, buurub dëkk bi dajale ñi gëm ñépp ci benn bërëb, gas am pax ba mu xóot, mu def ci, dégg nga, mat, taal ko ba pax bi jër-jëri, sawara si tàkk di jër-jëri ba nga xam ne fi ne kenn ñimeetut a jege pax mi. Mu tàmbali jullit ñi ak ñi gëmoon, mu leen ci jël par benn, leen ci dugal ci biir pax mi, di ko def ba àgg ci ki ci mujj, nga xam ne jigéen la joo xam ne daa yor doomam ju ndaw, ab liir. Jigéen ji bi ne ba toll ba agsi ci mu xalaataat doom ji, dem ba bëgg a weddi daal, ndax daal xalaat daal génn ci diine ji, ndax daal loolu dana tax mu mucc xëy na. Nee na bi mu demee bay xalaat loolu, doom ci boppam la Yàlla wax loo, ab liir la waaye Yàlla da ko wax loo, bokk na ñett ñi mos a wax, wax ne ko: yow sama yaay, bul dellu gannaaw, demal, pax mee nga seen xéewal la ci yow, àjjana la, maanaam sawara si boo ci duggee ci ngay tàggoog mboolem coono yi nga amoon, te ñi fi des nii di ay yéefar, seen des fi ay coono rek la leen di jural. Waaye gis nga loolu, ña ko defoon, li ma fi ma bëgg ak si mooy foofu, mooy ña ko defoon muy yéefar yi nga xam ne ñoo leen doon tàbbal ci biir sawara woowu. Yàlla bi mu koy nettali ci Alxuraan dafa wax ne: inna alladina fatanu almuminina walmuminaati summa lam yatuubu fa lahum adabu jahannam wa lahum adabu alxariq.
Gaa ñi ko defoon di fitnaal jullit ñooñu ak ñi gëm Yàlla, fitna yoo xam ni ëpp na ba àgg ci faat leen, lakk leen ci sawara. Nee na ñoom bu fekkee ne tuubaatuñ fi, ñoom nit ñi leen doon def loolu, bu fekkee tuubaatuñ fi, summa lam yatuubu fa lahum adaabu jahannam, buñ faatoo bu ëllëgee dinaa leen duma. Loolu la Yàlla wax. Am na ku ñoo Waxsi, Seydina Waxsi, xam ngeen ne mujj na dib saxaaba. Nettali boo xam ni Ibnu Abbas moo ko nettali, ci mu dikk ci sababu nusuuli aaya bi suñu Borom wax: "Qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim." Xam ngeen ne aaya léeg-léeg day am asbaabu nusuul yu bare bare bare, mbir yu bare bare dana xew, benn aaya wàcc saafara mbir yooyu yëpp. Ki ñëw Waxsi nag day koo xam ni moo rey Seydina Hamza, loolu rek doy na ko ak doy waar. Seydina Hamza moo doon baay bu ndaw bi yonente bi, doon ku jàmbaar. Su yonente bi da ko tuddoon Asadullahi la ko tuddoon, gayndeg suñu Borom gi, ndax moom daa mënoon a, da doon jàmbaar ci défendre yonente bi ak xeex ak noon yi nga xam ne ñoo bañoon lislaam taxaw. Ki ko rey nag, nga xam ne moom yemul ci rey ko rek, da ko jam ab xeej, xeej bi dugg ci biir bi ba faat ko. Mu ñëw nag fekk ko fa mu ne, butti biir bi, génne xol bi, yemul ci loolu, dagg bët yi, luqar ci ko ngir ñaawal ak mettital yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Keroog wax nañ ne yonente bi dafa yendoo jooy bis boobu. Maanaam ku ñëw, maanaam képp sahid bu ñëw mu boole ak moom jullee, waaye dafa yendoo jooy. Ki ko reyoon nag muy Waxsi moom nga xam ne moo def loolu, ci mujjam dafa wax, bi mu demee ba bëgg a tuub, dafa ñëw wax yonente bi ne ko: "Man kat, maanaam dama dégg ci Alxuraan sun Borom wax ne: wa in ahadun min al mushrikina stajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaam Allahi." Maanaam Yàlla dafa wax yonente bi ne ko: yéefar yi ngay gis, ku ci bëgg a diglu Alquran wala mu bëgg a làqatu fi si yow, donte bi yéefar la itam, na nga ko fat, ndax boo ko fatee mën na fee dégg Alxuraan, loolu jaare ci, mu jaare ci loolu tuub. Waxsi ba mu déggee loolu nag la ñëw ci yonente bi ne ko: "Man damaa bëgg nga fat ma li Yàlla wax." Ba ñuy wax ne ni yonente bi dane ko: "Ah, yow di waroon nga ma dikkee neneen nu bokkut ak nii. Man daal li ma bëggoon ci yow mooy tas ñu tase ca xeex ba rek ma nu faat la. Waaye nag ginnaaw Yàlla digle lii moom faaw ma fat la." Ne mu téye ko fi. Waxsi ne ko: "Man dama bëgg bu ma gisee lu dal sama xel, loo xam ne wóor na ma ne bu ma tuubee, maanaam Yàlla dana ma jéggal, ma daal di tuub. Su fekkee nag moom bu ma tuubee du tee moom ñu duma ma, moom bañ a tuub." Yonente bi bàyyi ko fi. Nee na ay fan lañ ca teg, Yàlla wàcce aaya boo xam ne da ca li mu wax ne: "Illa man taaba wa amana wa amila amalan saalihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyiatihim xasanaat." Parce que Yàlla wax ne ku tuub te gëm Yàlla te jëf lu baax, Yàlla du yem ci jéggal la rek, waaye la nga defoon ci lu bon da koy soppi muy lu baax, nekkal la fa. Waxsi diglu aaya bi ne ko: "Ah, aaya bi de baax na sa, waaye amana ji ak amila amalan saalihan yooyu moo jaaxal. Masalan tuub ba noppi gëm teg ca jëf lu baax, man na maa tuub rek faatu, te ba du ma dugg ci njéggalu suñu Borom googu ma wax, ndax aaya bi daa tënku. Maanaam koo xam dafa tuub, gëm Yàlla, di jëf jëf ju baax, jëf ju baax jooju mën na maa tuub rek fi nañu faat ma, te kon ba loolu du ma ci jot a kii." Daal di nga xam ne tuubagut, ñu teg ci ay ab diir, Yàlla wàcce beneen aaya wax ne: "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashaa'u." Mooy Yàlla daal lenn rek la dul bale, la dul jéggale, mooy ku ko bokkaale kenn, mooy jàpp ne beneen Yàlla am na. Waaye lu dul loolu dana ko jéggale, waaye nag liman yashaa'u mooy ku mu neex, ku ko neex. Waxsi ba mu déggee aaya bi ne yonente bi: "Liman yashaa'u ji moom a jaaxal, mooy li ma, ndax moom mën na maa tuub, Yàlla bañ maa boole ci ñi ko neex, du ëllëg mu duma ma, loolu lay ragal." Yàlla wàccaat aaya boo xam ne amul benn tënk moom: "Qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dunuba jamian, innahu huwa alghafuru rahim." Masalan yéen sama jaam ñi nga xam ne da ngeen a tooñ seen bopp, def njaaxum gu ne ngeen def ko, ñaawteef wu ne ngeen def ko, ne bu leen naago jàpp ne du ma leen yërëm, bu leen dem mukk. Man bàkkaar yépp lay jéggale, amatuma sart moom Yàlla, bokkaale yépp loo ñëwee ma jéggal. Innahu huwa alghafuru rahim, man ab jéggalekat laa, di ab yërëmekat.
Wa anibu ila rabbikum, moo tax gaaw leen dikk, tuub leen gaaw, ñëw leen. Wa aslimu lahu min qabli an yaatiyakum al adaabu thumma la tunsaruuna. Gaaw leen dikk bala ngeen a faatu. Loolu mooy gàttal gi. Nga gis ni ay yi ni ma ko waxee ci gàttal, dañuy gis ni Yàlla li muy wër mooy ku tuub, kuy jéggulu mu jéggal la. Moom yitteem, maa ngi jéggulu ci waxee ni sax, yitteem du mbugal nit ñi ak duma leen, déedéet, yërmande rek la leen bëggal. Am na ko ñu wax Malik Ibnu Dinar, maanaam jëf li ma bëgg misaal foofu mooy jëf ju ne mën nga ko def ju néew, mën ngaa def jëf ju néew Yàlla jaare ci tànn la, waxuma la mu jéggal la, waaye mu boole la ci gaayam yi gën a baax. Am na ku ñu wax Malik Ibnu Dinar, ku ñu xam la ci gaa yu baax yi nga xam ne fu ñuy wax waa ju baax tudd ko, ci aarifuuna billahi la bokk. Wax nañ ne moom ab policier la woon, ab policier la woon boo xam ni da doon nekk ci marché bi di fa wattu. Benn bis mu gis ñaar ñuy xuloo, ñaar ñuy xëccoo, fekk Malik nee na booba lenn lu baax moom dawuma ko def, lu Yàlla aaya rek daanaa ca ne, te it lenn lu baax dawuma ko def moom daal, lépp lu Yàlla aaya rek maa nga ca woon. Waaye ne benn bis ci marché bi la gis benn policier boo xam benn ñaari gaay yoo xam ni da leen dégg ñu, maanaam benn waay boo xam ni dafa ñëw ci marché bi lijjanti lu mu yóbbu këram, kër kër yi kër kër yi ba am lu mu mën a yóbbu këram, fekk moom waaye la joo xam ne ñetti doom yu jigéen la am, ba pare Yàlla def mu ñàkk, yoru dara. Suba teel nag mu xëy si ci marché bi lijjanti lijjanti ba am loo xam ne nar na ko yóbbu këram. Benn waay dogale ko ak nar koo agressé, mooy nar a nongu lim doon yóbbu këram ci doole. Malik nee na ma dégg waa ji yuuxu ba ne ko: man de sëñ bi, ñetti fan a ngi sama waa kër lekkuñu dara, lii maa ngi ko kër kër yi ba lijjanti ko yóbbu, nga nar koo nangu. Ne Malik nee na bi ma dégg loolu rek ma yërëm waa ji, daal di ñëw, daal di nangu waa ji li waa ji ko jëloon ci moom, nangu ginnaaw policier la, masalan ku doon garde nekk ci waa nguur gi. Nee na ma nangu li waa ji jëloon, delloo ko ki ko jëloon. Nee na bi ma delloo kër ga, waaye nee na bi ma ko nangoo ba di ko joxaat, dana ko: boo demee ba sa waa kër xewlu ba suur nag, sa doom yooyu nga wax, sa doom yu jigéen, na nga leen tudd rek benn waay bu ñuy wax Malik Ibnu Dinar, ñu ñaanal ko. Waaye nee na bi mu demee ba ca kër ga ba julli timis ba noppi, daa yëg ci xolam bëgg a julli timis. Nee na dawul julli boobu yu bare bare. Waaw, Yàlla dafa wax ne foofu ne ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, waaw, xanaa jotut ñu ñëw nag wut si ma, seen xol ragal ma, tiit wut si ma, xanaa jotut, yàgg na diir bu yàgg nga nekk ci caaxaan, xanaa jotut nag nga delsi. Bi mu ko déggee rek ne mu daal waddaat ne cëpp fi mu taxaw ne nag: aana yaa rabbi, maanaam jot na te jot na, delsi na. Fudayl ibn Iyaad ku ne xam na ko, ku ñuy wax gaañu baax ji di ko tudd, maanaam ci góor Yàlla yi gën a mag ci la bokk. Li ma bëgg wax mooy Yàlla kenn ku ko rëcc amut, te fi mu ne yëmut ci loolu. Doomu aadama fonkeel gi ko Yàlla fonk àgg na ci sa mbokkum jullit mi wéradi. Yawmal xiyaam yonente bi nee na Yàlla dana taxawal benn jaam ne ko: yow kat dama feebar man Yàlla, wéradi jagadi te seet si woo ma. Ne waa ji jàq ne ko: waaw yow ma Yàlla, nan laa lay seetse ak nan ngay feebar Yàlla moom, loolu kat mosuma ko dégg. Mu ne ko: sa mbokk mii daa feebaroon wéradi te seeti woo ko, boo ko seeti woon de danga ma fa fekk. Ama alimta annaka law udtahu la wajadtani indahu. Masalan boo ko seeti woon moom waa ji feebar da nga fa fekk Yàlla. Masalan ki feebar boo demee fi moom foofu da nga fa fekk Yàlla. Maanaam Yàlla ki gën a doyadi ci jaam yi, bis loo gën a lot, gën a tumuranke, keroog la la Yàlla gën a jege, gën la mën a taxaw. Dangay seet doomu aadama ni ko Yàlla fonke. Yëmul ci loolu, nee na Yàlla dana wax ëllëg ne: yow kat dama xiif te joxoo ma ma lekk, yow jaam bi. Nee na waa ji ne ko: waaw yow suñu borom tabaaraka wa taala, nan ngay xiifee ak nan laa lay joxe nga lekk? Mu ne ko: sax sa mbokk mii dafa nekkoon sa wet xiif te joxoo ko mu lekk, boo ko joxoon mu lekk, li nga ko jox di nga ko fekk fii ci man, ma fay la ko. Maanaam li nga ko jox man nga ko jox. Noonu la ko toppee. Fi mu ne ci Alxuraan day wax waxin yoo xam ne day wax ak doomu aadama, waxin yoo xam ni doomu aadama bu xamul boppam mën naa yëg boppam. Man da alladi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu lahu adaafan kathiratan.
Wala fa yudaa'ifuhu, jàng lool, lahu ad'aafan kathiratan wallahu yaqbidu wa yabsut wa ilayhi turja'un. Masalan yéen kan mooma ci lebal, yéen doomu aadama yi, yow li nga moom lépp ci alal Yàlla la ko jox. Li may wax lu bari bari mooy fi ne xaalis bi nga am nii, dama koy misaal ci masalan waaju nekk Italie wala France wala feneen, yónnee la xaalis boo xam ne da ko jox beneen waay mu indil la ko. Bi waa ji ñëwee jox la enveloppe bu diis ne la diwa la ko jox. Bu waa ji ñëwee yow di nga sant waa ji la indil xaalis bi, waaye ka ngay gën a sant mooy ka ko yónnee te nekk ca bitim réew. Lépp xéewal yi nga am yépp nag noonu la demee, Yàlla ci moom moo la ko yónnee, jaare ko ci ay jaaruwaay, fu mu la dikkee rek Yàlla ko jaarale foofu. Léegi nag Yàlla bi mu la joxee xaalis ba noppi ne la nag lebalaat ma ci. Lebal gi mooy joxal sa mbokk mi dara, boo ko joxee dara bu ma lay fay du ma la fay li nga ma joxoon, maanaam du ma la ko delloo si li nga ma joxoon, dama koy yokkaat doublé ko ba muy ay yoon yoon doog la ko joxaat. Boo ma joxee benn ma yokkal la ci juróom-ñeent muy 10, ma dolli la ko ci. Nekk noonu it yëmul ci loolu, day wax ne yonente bi daana wax ne al muslimu axul muslim laa yazlimuhu wala yuslimuhu wa man kaana fi xaajati axi kaana allahu fi xaajati. Masalan sa mbokkum doomu aadama fi ne boo nekkee ci yitteem di ko jéem a fajal, Yàlla day nekk ci sa yitte yow di la fajal, di la ko fajal. Foofu ngay déggee liggéey bi ñu liggéeyal kilifa yu baax yi. Soo nekkee ci waaju baax ju Yàlla gërëm, kooku moom waxee su ko moom, maanaam yitte joo am Yàlla faj ko, du xaar ba nga am yitte sax, waaye sa mbir yëpp lay defar. Wa man farraja an muslimin kurbatan farraja allahu kurbatan min kurabi yawmil qiyaama. Masalan benn jullit soo ko régleelee benn li ñuy wax problème, benn jafe-jafe, suñ borom nee na yawmal xiyaam jafe-jafe ya fa am, xam ngeen ne yawmal xiyaam bari na jafe-jafe, ndax Yàlla li muy def mooy jaam ñépp buñ dekkee da leen taxawal ci benn bërëb lu mat 50 at wala 70 at, 70,000 at, 70,000 at yoo xam ni dañuy taxaw ci benn bërëb, naaj wi jant bi jege leen lool, donte nag du am ay ceeñeer, mooy lépp day lëndëm, ba tax na ñëpp nekk ci tàngoor wu metti di ñaq, nag kuy rogalaat rogalaat boo xam ne du dem ci ñeneen, day yem fi nga ne. Moo tax muy jug, ndox mi di jug di bari ba mujj def la dégg ba nga lab ci. Foofu nag am na ñoo xam ne Yàlla leen di beral loxo, mooy ay parasol leen di wutal yoo xam ni wenn tàngoor, maanaam climatiseur lañ fañ ne dañ leen koy climatiseur rek, nga xam ne duñ di wenn coono, di noppalu la ñuy def, noppalu ci lañ ne ba keroog ñuy àtte jaam ñi. Ñooñu mooy ñi Yàlla beral loxo. Jafe-jafe yooyu nag loo ci bëgg Yàlla réglé ko, dafa wax ne sama jaam bii nga dendal, benn jaam daal di doomu aadama boo régleel problème rek naa la régleel benn problème ci problème yi yomal xiyam. Loolu rëy loolu ci fonkam doomu aadama ci lay dugg. Nekk noonu yëmul ci loolu, man satara musliman satarahu llahu yawmal qiyaama. Masalan ab jullit soo ko suturaalee, xam ci moom dara, nëbbal ko ko, bañ koo wesaare, Yàlla nee na yawmal xiyaam da la fay suturaal, mooy kenn du la xamal dara. Da nga ñëw yawmal xiyaam ñu lijjanti sa mbir ba mu àgg te kenn du xam ci yow dara, kenn du xam dara, lu may texe nga rek la ñuy dégg ci yow, li nga daa def lépp kenn du ko xam. Xam ngeen yawmal xiyaam am na ñoo xam ni Yàlla lañ daa def fii da koy leeral ci kanam nit ñëpp, ñu teg film yim daa def lépp di làqatu di ko def, yim daa tëju di ko def yëpp, ñu def ko ci kaset ñëpp di seen, nga xam ne moom kenn ko na ah waa sëñ bi xaa kii du di diw. Loolu nag suñu borom nee na boo ci bëggee mucc, suturaalal nit ñi nga dendal, maanaam loo xamal waay bu ko wax, lu waay def ci lu bon it nëbbal ko ko te Yàlla tax. Boo ko defee nee na mu suturaal la fële. Xam ngeen ne yowmal xiyam su yonente bi nee na Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala dana jege nit, fàttali ko ay mbir, ne ko yow kat sawaay bis sàngam def nga nangam te boobu gaañi xamuñu ko. Ne waa ji ñaqutoo xëpp ne ko maa ko loolu def naa ko de, maa ko def. Ne mu fàttali ko ci bare bare nag yoo xam ne da ko daa def di ko nëbb te kenn xamu ko woon. Neen lu ci ne mujj waa ji nee na ñaqutoo xëpp ne ko yëpp maa ko def, maa ngi jéggul. Waaye Yàlla da ko ci tegal ne ko yow ne ma la suturaale woon Ba kenn xamu ko ci àdduna, noonu laa lay suturaale waat tey ji, kenn du ko xam, maa yow rek. Malaayka yi sax duñ jote ci yooyu. Mu dugg da waaxul dugg àjjana, nga dugg àjjana. Kon day gis Yàlla ni mu yittewoo doomu aadama. Masalan yow doomu aadama, Yàlla bëggut ku xawi suturaam, bëggut mu am jafe-jafe ñëpp seetaan ko, bëggut it mu am aajo nga di toog di seetaan, ak yu bare bari yoo xam ne buñ ko doon wax dana gën a guddi. Yowmal qiyaam fa la yërmaane Yàlla di gën a bari, di gën a feeñe. Yàlla ci moom dafa wax ne sabaqat rahmati ghadabi, sama mer, sama yërmaane daa jiitu sama mer. Loo mën a boo jëfee lu bon, bala la Yàlla jëflante ak yow ci mer, moo ci mer day jëflante yow ci yërmaande, te it dalay dogal aw lay. Su yonente bi alayhi salaatu wasalaam dara wax ne, wax na ci xadis boo xam ne imaamu Tabaraani moo ko nettali ak imaamul Bayhaqi, wax ne walladi nafsu Muhammadin bi yadihi la yaxfiranna Allahu yawma alqiyamati magfiratan ma xatarat ala qalbi bashar. Yàlla yawmal qiyaam dana fa jéggale njéggal goo xam ni mësta toq ci xelum doomu aadama. Walladi nafsu Muhammadin bi yadihi, walladi nafsi bi yadihi la yaxfiranna Allahu yawma alqiyamati magfiratan yatataawalu laha iblis raja an tusibahu. Nee na yowmal qiyaam Yàlla dana fa jéggale njéggal goo xam ne iblis ci moom day mujj am yaakaar, jàpp ne moom Yàlla dana ko ci boole. Maanaam da nga yëg ne kon maanaam xew, maanaam jéggale gu yaatu lay moo fay am foofu. Yemul ci loolu, Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala dafa wax ne dafa sàkk 100 yërmande, benn yërmande bi rek la wàcce fi kaw suuf. Nga xam ne koo fi gis mu yërëm morom ja ci yërmande jooju la doon, ba ci mala yi nga gis ñu yërëmante ci loolu, ci boobu yërmande rek ci la. Ñi 99 yëpp yowmal xiyaam la ko xaare. Moo tax ci Alxuraan boo seetlu xéewal yi mënu def nag te noonu yeewuwun ko ni ma ko waxee, nga xam ne yow doomu aadama, moo xam jullit nga wala yéefar nga, koo mën a doon doomu aadama rek, yii ma wax ci xéewal yépp ak yu ko raw yeneen, Yàlla defal na la ko, jekki-jekki defal la ko te defaloo ko dara. Te lim sàkku ci yow rek mooy nga sant ko. Ñun nag ñu xëy nag wedd yooyu xéewal yooyu yépp, ñu ne ko defoo ko, Yàlla yow amoo ci moom, waxuma la Yàlla, Yàlla amut. Am na ñoo wax loolu la ñuy wax, wala iyaazu billahi. Moo tax Yàlla gis nga day wax ci in takfuru fa inna Allaha ganiyyun ankum, maanaam xéewal yi bu ngeen ko nanguwut ne maa leen ko defalit, man loolu du ma wàññi dara. Waaye wala yarda li ibadihi al kufra, ñàkk ngeen ñàkk a nangu sama xéewal yi, loolu neexuma. Wa in tashkuru yardahu lakum, bu ngeen ma doon sant nag loolu dana ma neex. Inna Allaha la du fadlin ala nnaas walakin akthara nnaasi la yashkuruna. Maanaam xéewal yi ma leen def kenn, yi ma leen defal kenn xamu nu mu toll, waaye nit ñi li ci ëpp ñoom dañ dul sant. Wa qalilun min ibadiya shakur, ñii sant dañoo néew, kenn santu leen. Loolu la Yàlla wax ci Alxuraan. Moo tax foofu ngay déggee suñ tarixa bi ni ko sëñ bi defee, Cheikh Ahmad Bamba tariqaam da ko def, maanaam yoon wi danoo ñun sëñ Bamba danoo sóob ci géejug sant, sant xéewal. Toujours suñ lépp sant la, cant, noo ngi sant. Gis nga sant yi kenn xamu nu mu toll léegi. Fu waay ñaari ñett, ñaari nit ak ñett yoo gis ñu ne ñoo ngi def ak cant, ak cant, xamul ko sant, Yàlla la ci sant. Sëñ Tuubaa daa wax ne suxiltu bi sukuri an tadakkuri ma qad jara bayni wa bayna al askari. Masalan man sama xel fayoonteeg fàttali ko li dox sama digganteeg noon yi tubaab yeeg yooyu, nee na yooyu dafa tuqut sax sama xel. Man sama xel leen rek ci toq muy ak cant, sant Yàlla. Rabba sama wal ardi rabbal arsi laka saraftu, jërëjëf wa merci. Maanaam xeeti làkk yëpp mu jéem ko ci sant. Parce que nun ci gaal googu la ñu dox, mooy gaal ak cant. Maanaam waxtu wu ne lu mën a amit nuy sant, bu xéewal amee nu sant, bu fekkee ne itam aw naqara amit nuy sant. Borom Daarul Muxti mi doy na ci misaal. Borom Daarul Muxti buñ masaa ñëw ne ko diw daa faatu, mu ne alhamdulillah. Diw gane na àdduna, am na ku gane àdduna, mu ne alhamdulillah. Maa yëpp alhamdulillah, sant alhamdulillah. Mi ngoog kon foofu la ne, yal na Yàlla saxal foofu. Doomu aadama rek mooy Yàlla ci kaw suuf. Yàlla wax na ci Alxuraan ne alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l ardi wa samsu, maanaam ñëpp a ngi nongul Yàlla di ko jaamu, Ci anam gañ ko defee, kenn ku ne sa façon. Man fi samaawaati wa man fil ard, ñëpp ñi nekk ci asamaan yi, nekk ci suuf si, ñëpp a ngi maase di jaamu Yàlla. Man wa samsu wal qamaru wan nujuumu wal jibaalu wa sajaru wa dawaabu wa kathirun min annaas. Maanaam jant beeg, weer weeg, biddiw yeeg, mala yeeg, suuf seeg, asamaan si, ñëpp, garab yi, ñëpp a ngi maase di nongul Yàlla, di ko sant, di ko jaamu ci façon bañ ko defee. Ba mu des nag doomu aadama. Doomu aadama rek moo fi mooy Yàlla ci kaw suuf. Fi mu ne malaayka yi, suñu Borom da wax ne ñoom cim tiit lañ ne. Fi ne lii doomu aadama yi def di ko jëf ci mooy Yàlla, tiit lañ def. Maanaam yastaghfiruuna liman fil ardi, dañuy wax suñu Borom: Yàlla na nga jéggal gaañ. Rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lilladina taabu wattaba'u sabilak. Ñi mu ñu wax suñu Borom ne ko jéggalal doomu aadama, waaye dañ ko wax ne ku ci tuub rek jéggal ko. Maanaam doomu aadama yi ñoom cim tiit lañ ne, yaxaafuuna rabbahum, nu ngi ko waxate, mi ngoog, yaxaafuuna rabbahum min fawqihim wa yafaluuna maa yumaruuna. Mi ngoog, ñoom duñu mooy Yàlla mukk, waaye nag cim tiit lañ ne, ndax xam nañ màggug suñu Borom gi, xam daraje suñu Borom. Doomu aadama mi nga xam ne Yàlla da koo defal tawféex nag, defal ko xéewal, ne ko nongul ma rek, mu lànk, yemul ci ñàkk ko nongul, waaye di weddi amuk Yàlla gi, ne Yàlla amut. Mbir yi daa jekkeek rek nekk ngelaw, ba mu yàgg daal mu nekk ay gaz, ba mu yàgg mu nekk ay doj yi am, garab yi ñëw, mbir yi daal daa jekkeek am rek, dara Yàlla yooyu amul. Te loolu adduna bi li ci ëpp ci loolu la ñuy waaj a bëgg a dox. Moo tax doomu aadama jëpp war nañu fàttalikuwaat, doxaat ak seen xel, xam ne fii nun ay jaam lañ, te ku setandal sa bopp yëg ne jaam rek nga. Te it waruñoo yem sax ci nongul Yàlla, waaye dañ ko war di sant nag ci xéewal yi nga xam ne moom lay def. Ci xéewal yu bari yi, bu ma ko doon lim dana bari, maa ngi jégalu bu baax. Li ngay def, li la indi, li ngay dund lépp xéewal la. Ñaareel ba itam, Sëñ Tuubaa dara wax ne ni ñuy sante, wax na ci lu bare bare, waaye dama ci indi tuuti rek. Mooy wa minhu tathiruka imaanan zahar bi maai tawbatin ila rabbil bashar, wa bil xalaali maa saqika sajar bi wabli taatin wa saayin qad zahar. Mooy masalan bokk na ci ñi ngay sante mooy ngëm Yàlla goo xam ni danga koy suuxate tuub, ndoxum tuub ak dellu jëm ci Yàlla, ak it di jëfandikoo lu lew. Te it waxtu wu ne ngay suuxat garabu ngëm googu ci waamew topp Yàlla ak jëf ju baax. Xam ngeen nag am na ci gaa ñi ñoo xam ni xam nañ bu wér xéewal yi leen Yàlla defal, yemuñ ci xam ko, dañoo dëkk ci di fàttaliku xéewal yooyu, di ko lëkkaleeg seen Borom. Maanaam xéewal gu ñëw ñu yëg ne Yàlla leen defal loolu. Am na jaam ñoo xam ne noonu la ñuy dund, nga xam ne fi ne tey buñ tiimee aw ñam, li xéewal yi bari bari, dañuy yëg ne Yàlla ci moom moo leen taw feexal. Maanaam jën wi ñu nappee ko fu kenn xamul, batanse yi ak dégg nga am ki li ci des yëpp xam ngeen ko, kenn xamul benn benn bu ci ne bokkul sa morom fu mu jógee, ak ceeb bi kenn xamul fu ñu ko bayee. Yàlla def taw feexal la ba yëpp ñëw ci sa kanam nii, te li ngay xewloo lépp génnut loo xam ne ci mbay la jóge wala ci yàpp wi nga xam ne Yàlla nu ko daganal, ak jur gi nga xam ne maanaam seen soow wala seen yàpp la ñu xewloo. Yàlla maanaam am na ñoo xam ne loolu la ñuy yàgg fàttaliku xewal yooyu ba mujj ñu bëgg Yàlla nag bëggu tar goo xam ni da leen di tere nelaw. Li kenn ci ñoom wax ne fa laytaka taxlu wal xayaatu mariratun, koo xam ne dafa bëgg Yàlla ba àgg ci wax ne fa laytaka taxlu wal xayaatu mariratun wa laytaka tarda wal anaamu xidaabu xidaabu. Yow suñu Borom daal, ak a neexoon maanaam sama diggante yow ratax, te sama diggante nit ñi yàqu, nit ñi kenn bañ ma cee faale, ma xuloog ñëpp te am la yow. Fa layta alladi bayni wa baynaka, fa layta alladi bayni wa baynaka aamirun wa bayni wa bayna alaalamina xaraabu. Aka neexoon sama diggante yow dund, maanaam diggante bi jag, relation yi baax sama diggante yow, te sama diggante ak mbindeef yépp yàqu. Ida saxa minka al wuddu fal kullu hayyinun wa kullu alladi fawqa turaabi turaabu. Masalan yow daal soo ma bëggee, yow Yàlla, Li des lépp woyof na, ku ma mën a bañit dégg nga baax na. Duñ yem ci loolu, dañuy àgg ci di wax nit ñi ne leen yéen kat bu ngeen xamoon, bu ngeen mosoon bëgg Yàlla ak jéem a jegeñ jegeñlu Yàlla, xéewal gi ci ne, da ngeen bàyyi li ngeen def lépp ñëw seet si loolu. Mooy falaw shahadat aynaaka min xusnina alladi ra'awhu lama wallayta anna li gayrina. Sa ñaari bët yi bu tege woon ci taar bin gis te muy taarub suñu borom tabaaraka wa taala ci mbindeefam yii lan ko gis, nee na boo doonu fi bàyyi, doonu fi bàyyi, doo fi bàyyi Yàlla mukk di seeta leneen boo gisoon loolu. Walaw samiat udnaaka xusna xitaabina xalaata thiyaabal ujbi anka wa jitana. Masalan boo déggoon neexiitu wàqanteeg suñu borom tabaaraka wa taala, sa réy réylu gi da nga ko fi tegg fi suuf, ak sa naw gi ngay naw sa jëf, naw gi ngay naw sa jëf yi di nga ko fi ne tegg fi suuf te seet si da nga am li nu ne. Walaw zuqta min taami almahabati darratan adarta alladi adxa qatilan bi xubbina. Masalan li nu mos nun te mooy nun murid rek, li nu mos nii boo ci mosoonu tomb rek, nee na gaa ñi nga xam ne dañoo dem ba anatuñu ak seen sago ngir fàtte seen bopp, ngir dee ci ak sopp bëgg sëñ Bamba ak bëgg rasulullahi ak bëgg Yàlla, ne ñooñu ba di nga leen wutal ngànt, di nga xam ne ñoom la ñuy def ci lu wér la tegu, da nga xamul liñ def rek. Xam ngeen di am ñoo xam ne dee moom ci bëgg moom Sëñ Tuubaa ci moom moo tuddi borom doon ne ko anta ayyuhal madbuuxu bi xubbina, yow da ngaa bëgg ci, da nga maa bëgg ba dee ci bëgg, maanaam ak bëgg bu doon paaka dañ la cee rend yow moom borom daal moo tax. Walaw nasamat min qurbina laka nasmatun la mitta gariban wastiyaqan li qurbina. Googu bëgg nag foofu sëriñ, foofu nag la ak murit tàmbalee nag. Maanaam murit mi ngi tàmbalee ci nga sab xol fees dell ak bëgg, bëgg Yàlla goo xam ne du amub dayo, bëgg rasulullahi bëgg goo xam ne du amub dayo, bëgg sëñ Bamba bëgg goo xam ne du amub dayo. Mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuuba taarub Yàlla boobu lañ gis ci moom, muy leeruk rasulullahi sallallahu alayhi wasallam googu lañ gis ci moom. Tax nag amuñu woon ci moom sago. Sëñ Tuuba mag ñi kenn mësuñu ko mën a muñ, seen yitte moo doon teg ko bët. Li Cheikh Ibrahima Diop Masari wax ne maa lii li Bagdaada shawqun laa wala faasi bal laa li ruya Jolof qad bi'tu anfaasi. Masalan man Bagdaad ak Faas ak dëkk yu mag yooyu nga xam ne fa la ñu siyaare ji, man yooyu yëpp taxuma fee jóg. Man daal sama bët ne tegg ci suufu Jolof fa sëñ Bamba ne foofu, loolu moo ma jaral jaay li ma dese ci noo ma jaay ko te may ma man ma ne fa tegg rek bët. Xaysul xadimu sawa xaysul muridu xawa sirran yutahiruhu min kulli adnaasi. Masan bërëb ba nga xam ne fa la murid ya di tànqee nag ca leerug sëñ Bamba googee, di ko gis, di ko séen, di ko xool, ne foofu rek laa bëgg a dem. Gis nga bi nga xamee ne sëñ baa nga njaareem te nekk fii, moom Cheikh Ibrahima Diop Masari damay wax ne moom mooy wax ci turu murid yëpp. Moom buy misaal coono biñ nekk woon ak teqalikoo gi ñu teqalikoo sëñ bi ni mettee ci ñoom, day yéemu, day wax ne qad daaba qalbiya shawqan lil ahibaai shawqa al maridi ila luqya al atibaayi. Masal sama xol bi day waaj a seey ngir sopp ak cofeel gu ëpp goo xam ni ak nammeel gu ëpp goo xam ne namm na ko sëñ Bàmba mi nga xam ne da ko sori. Ahibatan qad ramat aydi nawa bihimu wa xallafuni xasinan ay bakkaay. Parce que ñoom Yàlla dogal ñu teqali ko, maanaam ñu jëlee ko fi mu dem, waaye dañ ma fee bàyyi, bàyyee ma coono ak njàqare ak jooy yoo xam ni du dakk mukk. Li mu wax ne fal jamru fi xaladi yushwa biha kabidi waddaa u fi jasadi qad amma a'daai. Masalan daa mel ne sama xol bi dañ cee taal furneb ay xal muy jër-jëri ci aw tàngoor woo xam ni mënta dakk. Qad kuntu unkiru ma an faada min lahabin xatta ramani ayyaamun bi dahyaay. Bu njëkk nee na boo ma saa gis kuy wax naan daa bëgg bay jooy nangam yooyu, dama yaakaar ne ay caaxaan la, waaye neen tey yëg naa ne loolu dëgg la. Ka annani istanaadaw bir raxili duxan tiflun radiun bila ummin wa abayi. Nee na bis bi may tàggoog ñoom moom Keroog dama mel ne xale bu ndaw rek boo xam ni daa ñàkk ndeyam ak baayam ci benn bis, jooy yu tar yi muy tar. Nee na keroog laa doon jooy ci bi ñu tàggu sëñ bi. Ma habba min naxwihim riixun wala xasana barqin talala illa haaja adwaay. Su ngelaw jógee foofu, ngelaw jógee wetu penku, mu wër ma ne Mauritanie la ngelaw la jógee wet googu, wala nee na melax jaare nii ñëw fi rek, sama xel di dellu ca jëmm jëm, ma daal di koy fàttaliku. Nee na samay njàqare tàmmulaat yeesaat peq. Wala xada qattu xaadina bi dikrihimo illa arani ka sukkurin aw ka igmaayi. Bu waay waxee nag ba tudd ko nag, nee na moom màndite lu mel ne màndite la may def, ma tàggu sama sako. Yaa saadu farwi ahadith al kiraami lana. Moo tax yow miy wax ci sëñ bi, nee na wax ci bul noppi, del wax ci mbaaxu sëñ bi te dëkk ci. Fa bir riwaayati taatina bi riwaay, wax gi ngay wax ci sëñ Tuubaa ne mooy dundal sunu xol. Ba àgg ci wax ne kawaakiban xawla badrin qad ahaara sanan badra samaai wa xaba samsan bi adwaay cheikhil masaayixi samsi diini ahmada man saat maathiruhu fi kulli axyaay. Day wax maanaam ña tax cofeel gu tar gi, ñi tax mu am ñu am ko mooy ña nekk ca wetu sëñ ba jege ko, wër weer woowee nga xam ne dañ koy tudde weer rek, waaye weer wi ci boppam nee na maanaam sëñ bee ko abalu leer. Ne jant bi itam sëñ bee ko jox maanaam ceeñeer yi ak leer geeg yi xéwal yi yëpp, nee sëñ bi moo leen ko jox ñoom. Kooku mooy sëriñub gaa ñëpp, samsu diini mooy jantub diine. Ahmadu man saat maasiruhu fi kulli axyaay. Mi ngoog waxin yoo xam ne yu bare bare la, buñ ko toppee day yàgg. Ñoo ngi ñaan Yàlla defal nu tawféex, boole nu ca murit ya gën a wérug bëgg te gën a wérug murit te gën ko dëggu, te it mu sóob ñu ci géejug bëgg Yàlla ak yonente bi ak Sëriñ Bamba ak gaañu baax ñépp, di dund nag ak murit na ko sëñ ba bëggee woon te daa ca yare gaaña.